Ay jaar-jaaram soo ba léegi ñoo ngi ànd ak sëriñ bi ci lañu dugg, waaye gis nañ ci lu doy ci mbind, gis nañu ci loo xam ne lii mënut a ñàkk ci màggal gi, waaye nag ñu dolli ci lu gën a rafet. Sëriñ Fallu taawam bi nga xam ni ren jii la fekki maamam Cheikh Ibrahima, moom it ñu defal ko ci hommage bu am solo, fàttaliku ko. Mu doon tubaarkàlla ku géeju ci xam-xam, ku jàng fànn yépp, fépp mas a taxaw ci biir réew mi ak bitim réew, derub waa kër Sëriñ Touba siggi, ñu fàttali ko mu neex lool. Sëriñ Fallu bi mu wisee ba léegi ba yegsi ci, gis naa ci moom mbégte moo xam ne mii maa ngi koy doog a gis, ndax lépp lu laal ci Sëriñ Ndaam, Sëñ Fallu jàpp na ko na mu jàppee Sëriñ Ndaam. Njabootu Sëñ Ndaam gi ak njabootu Cheikh Ibrahima gi, Sëñ Fallu mi toog xoolu ci lenn lu muy lépp lu mu xam ne bu ko neexee, bu ko defee mu neex baayam ak magam ju baax ji ci biir, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Sëñ Ndaam Abdourahman dana ko def. Moo tax tey sëñ bi rafetlu na lii lool. Nu bëgg nag ñépp déglu waxtaan wi, dañu ciy daal di tàbbi ci biir, jukkil leen ci ay jaar-jaari Cheikh Ibrahima ak sëtam bu tedd bi ak nag doomam ju baax ji ci biir, Sëñ Ndaam mi nga xam ni kenn duxul ba dajeeg moom fenn. Jaamu Yàlla, maamam doy na ko, baayam doy na ko, li ko Sëriñ Tuubaa dénk doy na ko sëkk. Kenn gisul ci benn bureau wala fenn nga dajeeg moom ni Sëñ Ndaam laa dajeel biig. Sëñ Tuubaa doy na ko sëkk. Yal na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi, bàyyi fi rakkam ju baax ji. Kon bu ko defee nun ñëpp dañuy daal di ànd déglu conférence bi ak waxtaan yi mu ci war a waxtaanee. Bu ko defee nun ñëpp ñu déglu ko. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu nuyoo ki nga xam ne mooy kilifa yoon wi di Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi te yàggal fi njabootuk Cheikhul Xadim, di nuyu di ziar ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Sëriñ Daam ak i rakkam, di nuyu di ziar ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamadul Fadil ak njabootuk Cheikh Ibrahima gi fi nekk ak njabootuk Cheikhul Xadim gi fi nekk yépp. Niñ ko baaxoo at mu ne, egsi nañ ci waxtu wi nga xam ne ci lañuy def exposition bi ñu jagleel Cheikh Ibrahima Mbacke, mu doon lenn ci màggal gi nga xam ne moom lañ ko jagleel, muy loo xam ne daa jëm ci xam-xam ak fàttale, niñ ko daan defee at yi weesu. Ren nag niñ koy defee at mu ne, di ko parrainer kenn ci kër Cheikh Ibrahim, mu dëppook wàccug liggéey ki nga xam ne mooy taawu kër gi di Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu jagleel ko loolu nga xam ne moom lañ daan defal ay way juram, mooy di rendre ko ci hommage. Kon ni ñu fas yéenee dérouler exposition bi mooy ci njalbeen gi dinañu def benn fàttali boo xam ne mooy tableau wala yi ñu exposé ci ginnaaw, te mu doon loo xam ne day wax ci Cheikhul Khadim ak njariñ li nga xam ne xam-xam wala sàkku xam-xam am na ko ci yoonu murit. Ñu tuddee woon ko l'importance du savoir dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba wala dans l'enseignement du Cheikh. Loolu nag xëy na ñëpp mënuñoo am jotu mën a lire liñ fi exposé, wala xëy na it ñëpp mbindum tubaab du jàppane ci ñoom noonu. Ñu ne woon sëñ Abdoulaye Badiane mi di kenn ci sëti sëñ Ndaam yi moo ko nar a tënk ci diirub lu mat 20 minutes yoo xam ne dafay expliquer mbooloo mi liggéey bi nga xam ne moom la exposition bi def, ñu xam li ci nekk. Buñ noppee ci loolu, am na fi ay kilifa yu fi nekk yoo xam ne kenn ku ci nekk dinañ la jox 5 minutes yoo xam ne da nga ciy def sa contribution ci par rapport ak sujet bi nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye Badiane doon def exposé, muy sëriñ Mame Cheikh Mbacke moom sëriñ Khadim Awa Ba, Cheikh Mouhamadul Fadil moom sëriñ Yadaalim sëñ Fallou, soxna Mami Diagne ak soxna Aïssatou Mbaye, moom it ñoom ñëpp bokk ci comité d'organisation màggal gi, waaye particulièrement nekk ci wetu wàllu exposition bi. Buñ paree ci loolu, Am na fi tamit, ginnaaw nee nañu dañ ciy rendre hommage Cheikh Mouhamadul Fadil mii tawub sëñ Daam, am na fi benn vidéo de 8 minutes yoo xam ne dañ ko fiy def ngir fàttali mbooloo mi ki nga xam ne mooy Serigne Fallou. Su ko defee, buñ noppee ci loolu it, ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Madina di doomi Serigne Dame, dinañ ko jox 5 minutes yoo xam ne moom it dafay def témoignage ci jëmm jooju di Cheikh Mouhamadul Fadil. Bu noppee, ki nga xamante ni am na fi tamit ay remise de prix yoo xam ne dañ ko daan def chaque année, jagleel ko ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Fadil moom sëñ Ibrahim. Cadeau boo xam ne mbooloo mi ñoo ko jagleel, danañ ko ko jox. Su noppee moom it ñu jox ko kàddu yu mujj yi nga xam ne mooy tëj jataay bi. Kon noonu lañ ko fas yéenee déroulé. Kon li ñu daal def rek mooy ni ma ko waxee, ñu daal di tàmbale dugg ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Sëñ Ablaye Badiane tënkal ñu li nga xam ne moom lañ fi exposé ci diirub 20 minutes, muy l'importance du savoir dans l'enseignement du Cheikh, maanaam xam-xam ak njariñ wala importance bi nga xam ne moom la am ci njàngalem Serigne Touba. Kon lu jiitu loolu, mbooloo mi fi teew ñëpp, ñu ñaan Serigne Fallou mi fi kilifa gi mu joxe ab lim. Su ko defee ñu fàttaliku sëñ Fallou moom sëñ Dame Atte, ñu ñaanal ko ba noppi. Su ko defee Ablaye Badiane mën a tàmbale.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa inni uhisuha bika wa suriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo njukkal Cheikh Ahmadul Khadim, ñoo ngi yëkkati kàdduy cant ak kàdduy ngërëm. Ginnaaw bu ñu jiitalee siyaar Cheikh Sidil Muxtaar mi toogee jotaayub Cheikh Ahmadul Khadim, di ko ñaanal suñ Borom may ko wér ba mbooleem lum sumb suñ Borom àggale ko ci nam ko bëgge. Di jaare ci loolu Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu kilifa, sunu jëwriñ, ñoo ngi yëkkati kàdduy cant ak kàdduy ngërëm yoo xam ne sunuy mbokk, sunuy am di jàmm ak ñépp ñi am yéene ci liggéeyal Serigne Touba ñoo àndoon ak ñun. Ginnaaw bi nga nu santee liggéey bii, yaag sa doom yu baax yi nga xam ne ñoom nga àndaloon liggéey bi, ñu dem ba egsi ci wan la ne la nunkat ay taalibe rekk lañ, te it mënunoo doon lu weesu ay taalibe. Ñu ne woon bu mbooloo mépp dajee naa yëkkati seenu cant ak seenu ngërëm goo xam ne ñi ngi koy jëmale ci yow, waaye di la wax ne nga yeggaleel ñu cant googu ba ci sa kilifa Cheikh Abdourahmane Mbacké, wax ko ne ñun daal ñoo ngi ci sa ginnaaw, fas nañ yéene tamit fépp foo ñu jaarloo danañ fi jaar. Mbir mi ku ne xam na ni biñ ci jotee ndigal ak léegi diggante bu néew la, waaye sag ñaan ak say taxaw ak jàppale goo ñu jàppale, encouragé ñu du début à la fin, moo tax lii lépp mën a taxaw tey. Kon nag mbooloo mi rek ñoo waxoon ne rafet na comité bi bu ñëwee ñu béral seenu cant, wax mbooloo mépp ne képp ku ci jàppoon ñoo ngi lay sant di lay gërëm. Buñ taxawoon di lim ñi ci jàpp ñëpp, yaakaar naa ni jotaay bi dana yàgg te guddi na ba pare. Li wér te leer daal mooy sëñ bi sant nañ, te it maanaam ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu lii nga ñuy defloo ñu gën koo mën a def, te heure bu ñëw gënal la sa ngërëm rek lañ ciy sàkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sell ci diine lislaam, muy assalaamu aleykum. Ñi ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Fadal mi mu jottali ko képp ku fi teew. Sëriñ bi, ñoo ngi am mbégte di yëkkati sunu kàddu ci turu comité d'organisation, comité exposition bi, di fàttali rek ni liggéey bi liggéey boo nga xamante ni mbooloo mu ànd, mbooloo moo xam ni ay ndaw lañu, ñoom ñoo ànd liggéey ci liggéey bi boobu ba tey, bañ ko tàmbalee ci di taf këyit Nga xool ko doonul dara, wante nga ñëw di ko fekk, comme ni ko Cheikh Ahmadul Yeddaali waxee, di ñu fi fekk di ñu encouragé. Jàppal ni tey bu melee nii rek yow la, te na muy mel suba tamit xam rafet nañ ci njort ni musoo denc di ñu encouragé. Kon kàddu mbooloo rek laay jottali, du sama liggéey, liggéey la boo xamante ni mbooloo mi yépp ñoo toog waxtaan ci, daal may baaxe ngir ma àggee ko mbooloo mi. Kon damay fàttali rek ni temu ren bi, ni ko sëñ Abdul Xaadir Ba waxee léegi, moo di importance du savoir dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam buñ ko doon tekki, njëriñul xam-xam ci yoonu murit ak ban taxawaay la ci Cheikh Ibrahima Mbacke mi waral bis bi amoon. Ci loolu logique, suite logique la ak la ñu defoon daaw, ndax at yi yépp dañuy jël benn thème ñu liggéey ci, gëstu ci, comme ni ñu ko waxee woon ni nañ ci feeñal jaar-jaari Cheikh Ibrahima Mbacke. Te feeñal jaar-jaari Cheikh Ibrahima Mbacke mooy rek feeñal njàngaleem Cheikhul Khadim. Kon xanaa bu ñuy tàmbali thème bi rek, dañuy wax ni nit, doomu aadama bi ko suñ borom bindee, dafa am yoo nga xamante ni daf ko jagleel. Ci jagle yooyu bokk na ci kàttan. Kàttan nag buñ ko waxee dañuy mooy kàttanu dox, kàttanu, ndax ñépp xam nañu doomu aadama ku néew kàttan la, wante kàttanu dox, kàttanu wax, kàttanu lijjanti say soxla. Si yeneen jagle yooyu tamit lu mel ni am-am, suñ boroom wërsëgal nit. Ci jagle yooyu ba tey bokk na ci xam-xam. Xam-xam moomu tey moom lañ bëgg a waxtaanee, xool ban taxawaay la am ci yoonu murit. Ndax xam-xam déggin yi bari na lool te wuute, wante ñun déggin bi ñu ci gën a soxal mooy li nga xamante ni Cheikhul Khadim jàngal nañu ko, Cheikh Ibrahima Mbacke daan ko jëfe ak i taalibe. Kon pour dugg ci thème bi, dañuy jéem a tontu ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy dañuy jóge ci li tubaab di wax du général au particulier. Dañuy xool xam-xam ban jàngat la ci boroom xam-xami boroom àdduna, boroom xam-xami àdduna bi wala gëstukatu àdduna yi, ban gis-gis lañ xamoon amoon ci xam-xam. Buñ jugee ci loolu, dañuy jéem a tontu ci laaj bi nga xamante ni mooy di Cheikhul Khadim di sunu wasila, di sunu yaakaar, nan la gise woon xam-xam ak nan la ñu jàngale woon xam-xam. Bokk na ca laaj ya Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xamante ni leeru Cheikhul Khadim la woon, moom it nan la nampataloo woon ca xam-xam boobu bay juróom mu tedd wa tegoon. Bokk na ci ba tey ci laaj yi méthode bi nga xamante ni Cheikhul Khadim moom la daan utiliser pour def xam-xam ci ñi nga xamante ni ñoo jokk woon ci moom. Laaj bi ñuy jeexale rek mooy ñun murid yi tey, rawatina ñun ndawi murid yi, ndono loolu ñu fi Cheikhul Khadim bàyyi loon, ndono loolu ñu fi Cheikh Ibrahima bàyyi loon, ani nan lañ koy def, ani nan lañ ko def ak nan lañ ko war a def ngir jëriñu tey ak ëllëg. Kon pour tontu ci laaj bu njëkk bi sëriñ bi, dañuy wax ni rek jànginu xam-xam yi bari na, wante bi ñu defee ay gëstu, buñ doon tënk tey xam-xam ci ñu bari niñ ko jàppee, dañuy wax ni xam-xam daal mooy lépp loo nga xamante ni sa xel daju ko woon, nga gëstu ko, jàng ko, fexe ba teewee ko. Gëstukat yu bari loolu lañ tuddee xam-xam, wante ñun dañoo dem fu gën a sori foofu, ndax loolu buñ ko jàngatee rek day doon xalaat bu gàtt ci xam-xam, day doon une vision très restrictive du savoir. Moo tax ñu dem au-delà de loolu. Bokk na ci loolu bi ñu defee xalaat boobu ba weesu foofu, ñu ni ñun xam-xam Dañ du doon benn xeetu xam-xam rek, dañuy wax ay xam-xam, ay xam-xam la ñuy wax, kenn warta wax xam-xam ci sunu gëstu, ndax xam-xam bi njëkk nga xamante ni moo am te muy dëgg mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamuk sunu borom subhanahu wa taala. Xam-xam boobu mooy dëggi-dëggi xam-xam, te xam-xam boobu néew na koo nga xamante ni xamal na ko suñu borom da cee fiir lool, ba tax na bëgg na ca xam-xam boobu nga xam ni moom am na ko te ñun xamuñu ko, mënuñu bu ngeen gëmee xam-xam boobu ma xam te yéen xamu leen ko, ak fay lay doon ci yéen. Ndax ku ne xam na ni alxuraan nee na maanaam gëm kumpa dafa bokk ci lu am solo ci lislaam, kumpa googu muy xayb, donc xayb googu dafay doon loo nga xamante ni si jagleeg suñu borom la. Beneen xeetu xam-xam bi ñu gis ci suñuy jàngat mooy xam-xam bi nga xamante ni suñu boroom mooy xool ku ko neex mu jox ko, te ñaare muy jaare ci wax yu ci yonent yi ak nit ñu baax ñi. Kon xam-xam boobu moom la nit ñu baax ñi, te néew na ci xeetu xam-xam boobu loo nga xamante ni jàng moo la fay àggale, dafay soob suñu boroom mu sol la ko si wax yu wala mu sol la ko ci anam ba mu ko soobe. Kon ñaari xeetu xam-xam ngoog. Ñetti xeetu xam-xam bi ñuy identifier mooy xam-xam bi nga xamante ni ci téere nga koy xame, jàng ko, maanaam delluwaat ci définition ba nga xamante ni moom la gaa yu baax yooyu jotoon a wax te mu tënku lool ci ñun. Kon xam-xam boobu daanaka moom moo ñuy gën a intéressé. Kon dañuy jàpp ni ñetti xam-xam yooyu moom la ñu identifier. Kon loolu daf ñuy indi ñun sunu waaja Cheikhul Khadim, moom nan la gise woon xam-xam. Ndax dañuy fàttali rek ni jamonoy Cheikhul Khadim suñ boroom baaxe woon na waa Sénégal, muy doon jamono joo xamante tey ni ñuy xëccoo alal, booba ca jamono jooj nit ñi noonu lañ doon xëccoo xam-xam. Moo am ay boroom xam-xam yu mag ci biir réew mi, wante xam-xam yooyu malheureusement dañ ko jàppe woon comme jeexital, jàppe wuñ ko woon comme loo nga xamante ni si moyen la rek pour àgg ci yàlla wala pour jëriñ ci àdduna ak àllaaxira, wante daanaka ak puukare la ko nit ñi daan def, ba nga xam ni xeetu xam-xam boobu moo daan indi ak jàgg di indi rëy. Da nga daan gis ku géeju lool ci xam-xam, wante du mën a jëriñoo xam-xam ba, ndax xam-xam nga dina dem ba rëyal ko ba mu rëy ba diis lool. Ci loolu lañu xamee ni Seexul Xadim dimbali ñu xam ni xam-xam dafa doon li ñuy wax paaka ñaari boor. Paaka ñaari boor moom mooy lan? Mooy mën na laa jariñ wante mën na laa lor. Ndax li suñu àlliwoo di gudda di gudda di li muy xóote di xóote di xóote di, xam nañ Iblis mi yàlla gën a bannir tey ci kaw li mu bind, bokkoon na ci mbindeef yi ëpp xam-xam, wante xam-xam boobu nag moo ko sànk. Ndax xam-xam ba mu xamoon ba ñëw ni ba ko suñ boroom laajee ni ko lan moo tax sujjootuloo aadama, munu ko duma ko sujjootal ndax ci safara nga ma bind, moom nga bind ko ci ban. Loolu xeetu xam-xam la, ndax aadama xaj na bu amoon xam-xam boobu, xam-xam boobu dina ko sànk. Kon loolu mooy dimension xam-xam bi nga xamante ni xëj na nit bu ko amee dina ko sànk, te dinañ ci ñëw léegi ci lu Cheikhul Khadim wax. Beneen ñaw-ñawu paaka bi mooy xam-xam biy jëriñ nit, mooy xam-xam ba sunu borom dee aadama, sunu maam aadama, ba mu ko bëggee teral ci kanamu malaaka yi. Ndax suñ borom ba mu ñëwee nii dafa bëgg a wàccee ku ko wuutu ci kaw suuf, la ca xew ñépp dégg nañ ko, wante suñ borom ba muy laaj daa laaj malaaka yi ni leen ndax xam ngeen nangam, ba pare dee ko aadama. Kon xeetu xam-xam boobu mooy xam-xam tey bi nga xamante ni moo nekk tey di ñu jëriñ. Cheikhul Khadim loolu la xam ni moo tax mu yëwe na lañu moom ci boppam ba muy wuti xam-xam daa def ni ñépp di def, mooy lan? Jaar fi ñépp di jaar, doomu soxna fu muy jaar mu jaar fa. Suñ borom defal ko ci tawfiix bu baax ba la mu war a mokkal lépp mu mokkal ko. Te dégg naa ci waxtaan yu bari cheikh bi di wax ni musta jàng lu mu fàtte.
Loolu maa ngi ko liiree ci téere Serigne Cheikh Bassirou Mbacké. Kon muy tawféex ci moom sëñ bi, bu mu xamee ni nag xam-xam googu du ñépp a ko war a mën a utiliser, mu ni kaay leen tey jii ma wax leen. Moo tax ba fa way juróom bu baax wi jógee, dafa woolu ñi nga xamante ni xam-xam mu téere moo leen fa indi, mu leen yéen ñi nga xamante ni xam-xamu téere moo leen fi indi de, mën ngeen a wàcc. Képp koo nga xamante ne dangaa bëgg ñu ànd ma wan la Yàlla, yu àggale la ca Yàlla, mën nga toog. Loolu la cay firnde mooy taalibe Cheikhul Xadim yi nga xamante ni mooy taalibe njëkk ya, ñu géeju woon nañ ca xam-xam te dañoo bàyyi woon lépp la ñu am ñëw ci Cheikhul Xadim, xam ni xam-xam boobu ñu am mënuñ leen jariñ lu bari, am na lu bari lu des loo nga xamante ni si Cheikhul Xadim rek moo ko mën a def ci moom. Waa Cheikhul Xadim nan la gisee woon xam-xam? Cheikhul Xadim ni ma gisee woon xam-xam mooy xam-xam bu am njëriñ, ni mu koy ñaane ca xasida ga, ilman kasiran nax, maanaam xam-xam bu bari te am njëriñ. Lan mooy xam-xam tey bu am njëriñ ca jamonoy Cheikhul Xadim? Mooy xam-xam boo nga xamante ni si boroom dina géeju lool ci lépp loo nga xamante ni ak jàng da koy maye, wante géejuwaat loolu ci taalibe. Avantage mouridisme ak njàngaleem Serigne Touba lool la. Di nga gis nit koo nga xamante ni tey jii boo ko laaloon ci wàllum xam-xam, bu doon mën nga koo méngale ak géej, te billaahi boo ko gisee doo ko, da nga koy xeeb lool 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 ci taalibeem, ci mbaaxam, ci woyofam. Kon njàngaleem Serigne Touba, xam-xam bi boo ko jëlee moom kese nga utiliser ko, xam-xam dina la réeral, xam-xam dina la sànq. Moo tax njàngaleem Serigne Touba ci xam-xam mooy xam-xam boo nga xamante ni ci xam-xam bu teey. Kon loolu daf ñuy indil ñuy posé wu question bi nga xamante ni si ban méthode la Cheikhul Khadim daan jël di ko diffuser xam-xam boobu. Ci méthode yooyu, ci xissa rek lañ ciy ñëw, ndaxte Cheikhul Khadim bi ñu géeju ñoo ñëpp ci xam-xam ñëwee ci moom, ak ku ci nekk ku géeju ku géejuwul ñëpp, ba nga ñëwee sëñ finalité bi moo doon lan? Mooy teg la ci siraatul mustaqim, teg la ci yoonu yonent bi, teg la ci yoon woo nga xamante ni di nga am texeg àdduna, am texeg àllaaxira. Ci noonu la ber nit ñi, képp ku fa ñëw bu la xoolee, Sëriñ Basiiru ba tey mi ngi koy nettali ca téere boobu, képp koo nga xam ne bu la nee jàkk dina xam maanaam nan la ñuy solee ci yow xam-xam. Bu fekkee xam-xamu téere du diis ci yow, du la jàggloo, du la diisloo, mu boole laa ñam la war a booleel, ñu jàngal la la nga war a xam. Ñeneen ñi nan la leen daan jàngale? Bu leen xoolee xam ni ñi xam-xam googu att nañ ko, maanaam da leen di boole xam-xamu jëf, nga xamante ne lépp la ñu waroon a xam ci jëf, ci xam-xam, ca jëf googu ñuy jëf daanaka ca la leen di sole xam-xam ba ñu war a xam, ba suñuy wàcc wala bu ñuy nekk mag dañuy doon ñu géeju xam lépp te mosuñu ko téem ci téere. Kon muy ñaari façon xam-xam ya nga xamante ni tuddoon nañ ko ca kanam. Kon ci tënk rek, xam 20 minute dafa tuuti, dañuy dugg ci beneen bi nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, ban taxawaay la am ci njàngale Serigne Touba. Moom njàngale moom ca am mooy weesuwul njàngale ma ca Cheikhul Khadim amoon. La ko sabab mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, dinaa wax tey ni Serigne Touba daf koo jagleel xam-xam. Man maa ko wax te man maa koy assumer. Lan moo tax ma wax ko? Fi ma ko teg lu yomb la, ndax ñépp xam nañu Cheikh Ibrahima Mbacké mi ngi gane àdduna 1955, 1912, génn àdduna 1955. Cheikhul Khadim ca ña nga xamante ni njabootam gépp, képp koo nga xamante ni toll nga ci jàng, këm la dénk dala koo dénk ngir mu jàngal la. Wante Cheikh Ibrahima Mbacké, kam mu wóolu woon ba koy dénku njabootam mu leen di jàngal, da kaa jël jox ko Cheikh, jël Cheikh Ibrahima Mbacké teg ko ci loxoom. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké li muy am ci kooku, ñeneen ña du ma ni c'est en tout cas Cheikh bi dina ci am cër bu rëy daal. Kon ci loolu moo tax ma ni Cheikh Ibrahima Mbacké, Cheikhul Khadim da ko jagleele xam-xam, mu ci daan dox, daan def jàngale savoir livresque yi ñuy jànge ci téere yi, ci tawxiid, wàllu ngëm Yàlla, wàll te lépp loo nga xamante ni mi ngi ko daan def, di ko génne, di génne, di tasaare yoonu muritam. Discours am daawul weesu lii: Topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla, joxe leen ndigali Yàlla, bàyyi ay tere Yàlla, jàpp ci yoonu Serigne Touba, te yoonu Serigne Touba weesu wala ak lool. Ci loolu rek la nekkoon. Cheikh Ibrahima Mbacke ba tey ca mbaaxam nga sañcoon na ab dëkk ngir bëgg koo def daara alxuraan. Dëkk boobu mooy Daarul Xadim, nga xam ni mbébétam moo nekkoon def ko daara ju rëy, nit ña di ca sax xam-xam. Wante suñ boroom dogal la ko soob ca 1955 mu jóge fi ba dëkk boobu mbébét moom mu amoon maanaam jotuta sotti. Loolu tamit di jàngale ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy njabootu Cheikh Ibrahima Mbacke. Naal woowu mu naaloon tey jàpp naa ni ñun ñi am nañ ci cër bu rëy ci mottali naal woowu. Kon pour tëj li ñu laaj bi ñuy mujjee laaj, bi ñuy mujjee tontu mooy ani xam-xam boobu Cheikh Ibrahima Mbacke jàngale woon jëlee ko ci Cheikhul Khadim, ani nan nga xamante ni ñun ndawu murid yi tey noonu lañ ko war a jëriñoo ak noonu lañ ko war a wesaare. Kon dañ ciy jël ñaari tomb yu am solo. Tomb bu njëkk bi mooy ñun suñuy jëm ñépp xam nañu taalibe murid lu mu baaxoo mooy jàng alxuraan. Nañu continuer di jàng alxuraan, di continuer di jàng njàngaleem Cheikhul Khadim. Wante ci loolu dañ ci war a yokk lu bari parce que jamono dafay dox, te jamono ni muy doxee am na ñoo nga xamante ni war nañoo xam njàngaleem Serigne Touba te xaj na duñ ko mën a xamee ci ñun nit ñu ko baaxoo di jàngale. Kon il faut ñu intégrer yenn jàngin yi pour ñooñu mën a xam la kan mooy Serigne Touba dëgg-dëgg. Beneen tomb bi nga xamante ni te loolu alayhi salaam daf ci waxoon lu am solo, dañu xam-xam sàkku xam-xam na leen jaral ngeen dem ba Chine. Loolu lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam nga ni Chine doo fa jànge diine. Chine kon leneen nga fay wuti. Te man bu may extrapoler ci wax jooju, diine mi ngi sampu woon ca yonent bi moomu di ko wax alayhi salaam. Kon bu nee na leen jaral ngeen dem ba Chine, kon am na lum ci wundu loo xamante ne war nañ ko xalaat bu baax a baax ni Chine kenn jëlewu fa diine. Beneen point bi am solo nga xamante ne moom la ñuy tëjee mooy dëkkub Touba. Ñaan nga Cheikhul Khadim ñaanoon ni Touba yàlla na doon dëkk boo nga xamante ni dëkkub sakkukaayu xam-xam lay doon, dëkk boo nga xamante ni lumière du savoir dafay jaillir. Loolu tamit dafa nekk chantier bu am solo ci ñun. Firnde ja mooy tey jii Touba képp xam, ñëpp xam nañ ni xam-xamu diine lu fa am solo la, mais war nañ ko gën a repenser waat, xool nan la gën a méngoog waxi Serigne Touba, ñu def ko à l'image du Caire. Nga xamante ni bépp doomu Touba boo nga xamante ni jàng nga li nga war a jàng ci xam-xam, li nga war a jàng ci alxuraan, jaratul ngay génn di dem Égypte, di dem Koweït, di dem Arabie Saoudite di jàngi. Fii ci Touba nga war a def ñu tabax fi université yoo nga xamante ni université yoo xamante ni ñu dëppoog diine lay doon ci làkku arab, ba nga xamante ni dong bi jóge ci daara bi bu paree mën naa doon médecin, doon ingénieur, doon leneen, doon leneen. Donc chantier boobu chantier bu rëy la boo nga xamante ni si war nañ ci góorgóorlu bu baax, te am nañ ci yaakaar ni université yi ñu naal, ma jeexal rek sëñ ci université yi ñu naal ak projet yi nga xamante ni am nañ ci yaakaar bu baax. Kon sëriñ bi nee nañ ma waxtu wi jeex na, damay dagg yëf yi rek. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax si njuumte yi. Wax ci mbooloo, wax ci kilifa moo xaw a jafe lool lool lool, ba ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi karimil waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe Seexnal Xadim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi sant mboolem taalibe yi teew ñëpp, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilatu Cheikh Sidel Muxtaar, ñaan Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lim na ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ca nam ko bëggee te mu dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Di ko ñaanale noonu it ki nga xam ni moo nekk ci njabootu, moo nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Ibrahima ibnu Xaadimu Rasuul, Sëriñ Abdourahman, Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lim na ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ci toolu maamam bi suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko. Ndax Damay wax ni deuxième turam mooy jëf lu bari, wax lu néew néew. Di ko ñaan la noonu it sët yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lu mel nii ak yitte ju kawe diñ ci am ak xam importance bi nga xam ne xam-xam ak am na ko ci woote Serigne Touba bi di Al Mouridiya. Ñu tànn temu importance su xam-xam ci woote Seexul Xadim, comme ni ko sëñ Yankuba mi waxe léegi. Yaakaar naa am na yoo xam ne ndegam waxtu wi gàtt na, am na yoo xam ne jëluñu ci ñëw, ndax lay importance bi xam-xam am ci islam, ne ko Yàlla diglee woon ca bu njëkk, loolu lépp wax na ko. Kon dañuy dikk rek ci li mu njëkke woon, mooy li ñu njëkk a xam mooy Serigne Touba dafa bokk ci famille boo xam ne dañ leen a xamee lu jëm ci wàllum xam-xam, muy famille Mbàkke. Ay maamam ak i waajuram ñëpp nekkoon ci famille boo xam ne jàng ak jàngale rek lañ xam. Moom it mu dikk tegu ci yoon woowu noonu, nekk ci ron waajuram di jàng ak jàngale, di jàng ba waajuram gërëm ko, mujj far bàyyee ko njàng ma, maanaam moom muy jàngale bam délégué ko ba waa jamonoom, maanaam ginnaaw bi ko waajuram gërëmee, xam ni kii ku am xam-xam ku sell la, ba ñëpp dëgmal ko di sàkku ci moom xam-xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci mu gàtt rek, da koo xool xam ni jëmm ji jëmma ngi goo xam ne jëmm ju sell ju am pëseef, am yéene, am xam-xam ba noppi ragal Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal ko, digal Serigne Touba mu jàngal, mu woote woote boo xam ne day jàngal murid yi. Kon woote yoonu murid, li fi mu juddoo, kon xam-xam la. Kon xam-xam importance bu rëy la am ci yoonu murid. Moo tax Serigne Touba wax ni: wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ilal xiyaamati wa kullil awliya wa kullil waliya sunnatuhu wasaanahu an bidahi tafsiruhu xadimuhu bi fasdahi amarahu salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuhallimal muridina wa man yaqbalu minhu nusra min ahli saman. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla yónnee jox ko mission, moom moo digal Serigne Touba ne ko li ko suñu borom rafaatale woon ba mu nekkee ci digg xeetam ngir mu yeesal wane luy islaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rafaatale lu ko Yàlla waxoon ne ko jàngalal nit ñi, maanaam jàngal leen diine ak la ci aju. Moo tax Serigne Touba rek bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee loolu, dafa woote, am loo xam ni da ko woote. Dafa xëy ne képp koo xam ni daara ji jàng rek moo la fi indi woon, jàng rek moo la fi indi woon, demal. Képp koo xam ni it la ma bëgg nga bëgg, ba léegi waxul li mu bëgg, waaye la ma bëgg nga bëgg, àndal ak man. Wa man araada man aradna fal yasir bisarina la wax. Waaye lan mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa ba léegi? Mooy alxuraan ak sunna. Ndax bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee xam, da ngay dellu ca bëgg-bëgg yonente ba. Te moom nee na, comme na nga wax ci xasida yu bari ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fii kulli shay'in wa ma yaabaahu abaa. Moom nee na yonente bi lay xemmeem, mooy xemmeem teefam, lépp lu yonente bi bëgg moom la bëgg, lépp lu mu bañ moom la bañ. Te yonente bi Yàllaa ko yónni ci mboolem jullit ñi ngir mu leen a xamal islam. Kon te islam ci bala nga koo xamee faaw nga jàngal nit ñi, mooy ci xam-xam. Moo tax Serigne Touba nekkoon koo xam ne Serigne Touba woote boo xam ne da ko dane Serigne Touba dafa woote ci texe ak mucc, ak mucc la woote. Serigne Touba ak mucc la woote ak texe, weesuwul ñaar yooyu, mucc ak texe. Lan mooy mucc ak texe nag? Mooy texe ak àdduna ak alaaxira. Mu jël xalimaam wax ne yaquulu Ahmadu, Ahmadu la wax. Moom Sëriñ Tuubaa Am na ci façon waxinam da ngay gis place bu ne ak baat bu mu fay jëfandikoo. Gis nga fii dafay jëfandikoo baatu Ahmadu. Ci alxuraan bu ñu fa delloo dañuy gis ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla présenté ñi nga xam ne ñëwagun, dane am na kuy ñëw koo xam ne ismuhu Ahmad la tudd, maanaam Ahmad la tudd, di junj yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di junj yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nag woote ci texe, jël xel maam wax ne yaqulu Ahmadu ila sahaada, jëm mi ngi woo mbooloo mépp murid yëpp jëme leen ci texe. Waaye ci fan, ci nan la koy jaare? Yadduhul mala bil hilmi wal hibaada, maanaam mi ngi woo nit ñi jëme leen ci texe. Lan mooy ak texe ak fan lay jaare ba am texe? Muy xam-xam. Xam-xam la wax ni maam mooy may tin ki texe. Xam-xam dañuy faral di wax ni lépp loo xam nit am na ko ci àdduna, su fekkee xam-xam may ko ko, na ko wér ni xam-xam dina ko xañ. Waaye lépp loo xam ne nit ki ba mu koy am ci xam-xam la ko am, lu àdduna gudd gudd loolu du ko, loolu dina ko perte. Ci ñu jeexal rek, sëñ bi tudd na fi léegi njëriñul xam-xam, maanaam lan mooy xam-xam ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa war a ci xam, waaye lan mooy xam-xam Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa xam-xam ci moom mooy du caagee ne xam-xam boo xam da nga koy jàng rek noonu di dem, waaye Sëñ Tuubaa li mu jàppee xam-xam mooy xam-xam boo xam da nga koy sàkk ba noppi mën koo jëfee. Moom loolu la woote, loolu la jàppee moom mooy xam-xam. Mooy comme na nga ko waxee te Masaalikul Jinaan ne indal la si lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funoon. Nit ki bu jeexaloon mboolem kàggu yëpp, jàng téere yëpp, te xam-xam ba jurlu ko ak ragal Yàlla, xam-xam loolu kooku du boroom xam-xam la wax. Mu waxaat fa ne na bal naafixul xilmi la si taxallama fatan xuyóoba nafsi faalima. Mu ne njëriñul xam-xam dëgg mooy xam-xam boo xam dafay day jural nit ki mu xam boppam, mu xam sikki boppam, faj ko. Beneen fi may daanele mooy yoonu murit la woote. Yoo tabax boobu nag da koo tabax ci xam-xam. Am na benn bayit boo xam ne mi ngi ci Matlabul Fawzayni, yaakaar naa tënk na fi Sëriñ Tuubaa bëgg a dem fépp. Benn bayit boobu tënk na ko ci dane: wajaxal binaaya, yow Yàlla defal sama tabax bi. Tabaxam mooy lan? Mooy almurit. Defal sama tabax bi binaa al hilmi, wajaxal binaaya binaa al hilmi, def ko mu tabaxu xam-xam. Waaye ndax xam-xam rek am na solo, am na solo. Mu ne waxamalin, xam-xam boo xam ne day ànd ak jëfe. Waaye gën jëf la wax? Ginnaaw bi mu waxee xam-xam ñoo xam ne am na solo, gën jëf la bëgg a wax foofu? Waxamalin bi sunnatin, maanaam jëf joo xam ne day tegu ci sunna. Ban sunna ba léegi la Sëriñ Tuubaa bëgg a wax? Ndax bu fekkee ni si ni sunna soo xam ne koo ram dagg boppam, wala koo bokkul pas-pas nga ne ko yow doo jullit, comme ni ma ko jamono jii nii, koo bokkul gis-gis, koo bokkul sëriñ nga ne ko du jullit. Déedéet, Sëriñ Tuubaa sunna si wax mooy sunna soo xam ne waxamalin bi sunnatin wa ilmi, sunna soo xam ne day ànd ak lewet comme la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digle woon. Kon xam ndegam temps bi kii na te li ñu waroon wax bëri na, te yaakaar naa ni ñi ñëwaat dinañ ci gën a wax loo dinañ ci gën a xóotal. Te am na benn lettre boo xam ne Serigne Touba bindoon na ko ci murid yëpp, ñu war koo jàng, war koo xam. Lettre bi lettre bu yéeme bu doy waar la, boo xam ne maa ngi wax ci biir ne yéen murid yëpp maa ngi leen digal ngeen sàkku ji xam-xam, ngeen dem sàkku ji xam-xam. Te képp koo xam ne lii ma wax def na ko mu sàkku ji xam-xam baax na, képp koo xam ne defu ko na ko wóor ni yowmal xiyaam bu mu yedd ku dul boppam. Wa man laa yaqbalu falaa yalumu nafs falaa yalumanna illa nafsuhu fil axirati. Mu ne yéen ñëpp li ma leen digal ngeen jàng ko mooy xam-xam yi nga xam ne dalay xamal sa pas-pas, mooy dalay xamal sa pas-pas ba nga xam fi nga mën a teg sa tànk, ak xam-xam yoo xam ne day tax nga mën a jëf joo xam ne day tegu ci sunna. Mu ne képp koo xam ne def nga li ma wax, képp loo xam ne defoo lii ma wax yow la. Fa man lam yaxmal shay'an minha, ku képp koo defu rek yow la, maanaam yow la concerné, yow la engagé. Képp koo xam ne defu ko it dina rëccu yomal xaam. Mu mel ne dañ ne ko yow ñii nga xam ne xam-xam bala ñu ko mën a xam, bala ñu ko mën a xam faaw ñu jàng, te jàng yi faaw mu nekk arab. Mu ne ko na ngeen ko laaj, na ngeen ko laaj ñi nga xam ne xam nañ ko. Walam yas'al anha. Mu mel ni it dañ ne ko xam-xam bi ñi ñu koy laaj mën nañoo dégg arab, mën nañoo dégg arab, nekk ñoo xam duñ dégg arab. Mu ne walaw bil xajamiya, donte da ngeen koy laaj ci langue yi ngeen nàmp, moo xam séeréer la, wolof la ak mën demee, na ngeen ko laaj xam ne bu ngeen ko def bu leen yedd kenn seen bopp. Mu teg ci ne képp koo xam ne deful li ma bëgg, mu def la ko neex, wa mada masa, kooku moom kenn ku ne yaay firé, yaa koy firé na ko neexee, wa mada masa la wax.
Fa in laqi rabbahu xasiya, bu fekkee des bu taseeg boroomam subhaanahu wa taala dina réccu. Yal nañu Yàlla saxal ci njub te bàyyi fi suñu kilifa yi ñu yàgg ñoo jiite di ñu teg ci yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy jël suñu kanamu kilifa, di santaat Serigne Touba bu baax, moom mi ñu may ñu dajaloo fii tey di màggal màggalu Serigne Ibrahima Mbacke bi. Ci xam-xam lañ doon exposé, maanaam Serigne Touba fan la tegoon xam-xam. Mu mel ni moom suñu digganteeg moom dafa warloog ñun ci ay côté yu bari, ndax gisoon na ni nit ñi sonn nañ ci di sàkku ji xam-xam, di dem ay dëkk yu sori. Suñu sëriñ bi sànq wax na ko, duma ci delluwaat. Mu xam ni jafe-jafe yi bari na, te it nit ñi mun nañoo dem ci yoon bi am ñu leen dog, mu am ay sàggante yu am, mu jël lépp luñ doon wuti mu indil leen ko. Maanaam kenn soxlaatul dem di jàngi xam-xam, ndax jël na téere yooyu ñu daan wuti ci àll ba, indi ko fii di ko résumé ko, mel ni tasawu shubaan, tasawu sixaar, mooy bu xuddoos, nga xamante ni ay téere la yoo xamante ni ndaw yi soxla woon nañ ko ci jamono yooyu ngir mën a defar seeni jikko, ndax boobu jikko yi yàqu woon na. École am boobu mu defaloon ca Mbàkke Kajoor, mag ñu njëkk ña génn ci ñooñu ñoo yar ay leeram, maanaam ay tuut tànkam. Ci seex yu mag yooyu ñu mën cee lim sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ Jiili Sugu Waadaan. Mu nekkoon ay mag ñoo xamante ni ay pur produit de Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam Serigne Touba moo leen formel boppam. Ñooñu sëñ Touba formel boppam, ñu wëlbatikuwaat yore njabootu Serigne Touba gi ginnaaw bi mu demee géej. Ñoom it ñu formé waat tey jii di tey jii ba ñun ñu mën a agsi ci formation boobu. Buñ dee lim forme de savoir yi, bu ñu xoolee ci doomu Serigne Touba yi rek, ñu war a mën a xam ni ku nekk ak jagle bi la sëriñ bi jox, ku nekk ak façon xam-xam bi la taxoon a ñëw. Bu ñëwee ci sëñ Modou Moustapha, ñu gisoon ni c'est un manager, maanaam nit ku équilibré la woon entre ñaari monde yi, maanaam taalibe yi ak tubaab yi fi nekkoon. Munoon na maslaa ak ñoom, munoon na defanteeg ñoom ba am lim bëgg ci jamono yooyu. Ginnaaw sëñ Modou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadal, nga xamante ni ñëpp xam nañ ni jàng na li doomi soxna di jàng, xam na li doomi soxna di jàng, waaye mu ñëw di rafetal, maanaam dialogue islamo-chrétien, nga xamante ni aaya suñu borom boobu di leeral, nga xamante ni lépp lu nar a ñaaw nga rafetal ko. Loolu mooy wàllu jullit. Sëñ Fallou foofu la tegoon tànkam, maanaam ànd ak tarixa yëpp, ànd ak diine yëpp, di mën a maslaa ak ñoom, di dugalanteeg ñoom, di génn ak ñoom, ba nga xamante ni tey ci àdduna boo nee sëñ Fallou, ñu ne sëñ Fallou, sëñ Fallum Sénégal la. Kon loolu xam-xam moom it ba mu jëlee ci seexu Sëriñ Touba yooyu, am na pàcc boo xamante ni jaglee na ko fa. Nga demaat ku mel ni Sëriñ Basiiru, nga xamante ni dañ koy qualifier ci ressources humaines, maanaam ku mënoon a defanteeg nit ñi la, ku mënoon a maslaa la, ku doon régler nit ñi la. Daanaam ñiy déglu sax dinañ déglu sëñ Cheikh Fatou Tàkko buy nettali. Gis nañ ni njaareem ba fa tiis boobu amee, lu bëri sëñ Basiiru moo ko doon lijjanti te toogul xalifa sëñ Touba. Kon moom it am na jagle bu mu amoon si liggéey boobu. Sëriñ Ibrahima Mbacke mi waral bés bii, gis nañ ni tamit li mu indi ci wàllum jàngale moomu, maanaam demaat fa, dem fi sëñ Touba tegoon tànkam, mu demaat fa di féddale ni ki fi ñëwoon ku baax la, waaye bàyyi na fi it ay leeram yoo xamante ni mën nañu àggale mission am. Kon sëriñ Ibra it foofu la ko suñu borom teg ci tasaare jàngale sëñ Touba bi. Ñu mën a ñëw aussi ci sëriñ Muxtala, nga xamante ni c'est un missionnaire, nga xamante ni tamit am na lu mu def ci savoir boobu, ndax jël na diine yóbbu ko foo xamante ni nii sori na lool, ba tey ñuy jël journée Cheikh Ahmadou Bamba di ko def férié ca États-Unis. Bu doomu sëñ Touba yi defee li ñu war a def, cheikh yi wa def li ñu war a def, petit-fils yi nag ñëw, muy sët sëñ Touba yi, nga xamante ni ñoom it def nañ seen wàll ci tasaare, maanaam foo dem am na daayira, daayira yi ñu fay jàngale xam-xam, di fa sàkku xam-xam. Waaye ñun suñu jamono jii tey, ni Sëriñ Touba jaayante woon ba fexe ba jël téere yi nga xamante ni naqari woon naa jàng, mu indi ko ci ndaw yi bañ jàng ko, ñun naka la ñuy def ba dugal ko ci enseignement yi ci biir école bi? Maanaam lu mel ni nëx ju, nan la ñuy def ba di ko jàngal xale yi ba ñu xam seen ay wareef ak seen ay teggin? Tasawu shubaan, tasawu sixaar, nan la ñuy fexee ba ñoom ñu mën koo adapté si éducation yi? Kon mu mel ni loolu ab combat la boo xamante ni ñun murit yi ñoo ko war a engagé wu ak suñuy njaboot. Ñun soxna yi aussi ñu am ci engagement, ndax Serigne Touba ñëpp la waxal, bàyyiwul kenn, te xam ni xam-xam boo ko sàkkoo mun na laa musal ci loraange yu bari, mun na laa musal aussi ci pexe seytaane. Ñoo ngi sant di gërëm di jéggalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay, te bëggoon tamit intervenir par rapport ak thème bi panélistes yi doon développé tey, muy l'importance du savoir dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Ci suñu xam-xam bu gàtt, Ak ci seetlu, dañoo gis ne xam-xam mooy lépp, moo yor àdduna te lépp luy dox ci la tënku. Yàlla suñu borom bi mu bindee doomu aadama yi, bi kim ci njëkk a bind muy aadama, lim njëkk a def moo jàngal ko, xamal ko, ba moo waral wa allama aadama asmaa kullaha, digal malaaka yi ngir ñu sujjootal ko. Foofu dangay gis ni Yàlla ci boppam moo valoriser boppam li nga xam ne moo di xam-xam, jox ko cër bu yaatu ci ay mbiram. Loolu mu gën koo firndeel ci noo xamee ni yonent bu mu mës a yónni boole na la ak téere bu am ay connaissances yoo xam ne ñoo lay appuyer ci sa mission bi ngay dox si, lu ci mel ni Bible, Tawret, Injil, Sabuur ak Furxaan. Loolu moo taxit sëñ bi bi mu egsee te nekk un digne successeur du prophète, bi mu sosee yoonu murit, daa jaar fi yonent bi jaar. Moo waral mu bind ay téere yoo xam ne daf siy xamal lan mooy lislaam, bind lettre boo xam ne daf ci wax ni képp kuy taalibe mi ngi lay digal nga jàngi xam-xam. Kon xam-xam pilier bu am solo la ci yoonu murit. Léegi ak nouvelle technologie bi, sàkku xam-xam lu yomb la, ndax internet bi ak yeneen i moyens de communication yu yees te am solo lool te yombalal ñu ko. Kon ñi ngi inciter jeunes yi, en particulier sama mbokku jigéen ñi, ñuy faral di gëstu, di yokk suñuy connaissance ngir bañ a bokk ci mërirandoo bi, te fexe ba kuñ jàkkaarlool mën laa convaincre. Boo ñu fekk siwul tamit nga xam liñ nekk sore ñaaki caaxaan. Wasalaam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insaana min alaq. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alqaa'ili: fadlul aalimi ala alaabidi ka fadli ala adnaakum. Wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmadul Xadimin alxaa'ili: al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlibaani. Wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki julli di, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day njëkkanteeg temps bi comme 5 minutes gàtt na. Li fi matoon wax ci lan mooy xam-xam, Sëñ Ablaye Badiane wax na ko, Sëriñ Galas Bamba Mbakke moom tamit xalaat na ko mu gën a leer. Kon wax nañu xam-xam, wax nañu solo si. Kon léegi lan la Sëriñ Tuubaa wax kon ci ñun, nan lañu war a jàppe xam-xam? Te lu gàtt rek ci xam-xam ni mu amee solo ak fi ko Yàlla su borom teg. Ndax xam ngeen ne yonte Yàlla Suleymaan, gis ngeen bi ko Alxuraan di nettali: wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaasu allimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay, ni ko Alxuraan nettalee. Daawuda nguuram gépp li muy rëy rëy rëy, mooy Suleymaan, yonte Suleymaan, nguur gi li muy rëy rëy lépp lépp, nee na suñu borom ci xam-xam la ko tegal. Xam-xam la ko tegal, te xam-xam boobu ci la sijaay, ci la moquette bi mu daan naawee, daan dem pays ak pays, nga xam tey mën nañu ko tudde avion. Kon ca la njëkkoon am, waaye loolu lépp nee na xam-xam la ko tudde woon. Moo tax da ngay gis bi nga xam ne Balxiis su Suleymaan bëgg na ko woo mu ñëw, te mu amoon nguur lool. Bi Suleymaan consulté ak gaayam yi, mooy jinne yeeg ak nit ñi, wa qaala yaa ayyuhan naas, wa qaala yaa ayyuhal malaw ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin. Bi Suleymaan waxee loolu ne yéen mbooloo mi, kan moo ma indil seesu Balxiis ba bala moo ñëw fii? Qaala ifritu min al jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. Bi mu waxee loolu, benn jinne, ponklum jinne kuuy moo jug ne ko mën naa ko indi. Kon mu mel ne bu ko jinne indi woon, doomu aadama dañ naan ah, yëfi jinne la, kon sun xam-xam àggu ca. Waaye bi mu waxee loolu, sun borom daa nett la daana xaala alladi indahu ilmu min kitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Keneen moo wax koo xam ne du jinne, ndax jinne ji dana ko mën naa ko indi léegi bala ngaa jug. Kon loolu gaaw la, te diggante boobu motoon na ay 1000 kilomètres. Waaye bi mu waxee loolu, Souleymane dana tekk benn nit, doomu aadama ci wetam ñu koy tudde Asif, moo ne ah Souleymane, lii jinne ji wax xeeb naa ko, man mën naa ko indi bala ngaa xife xippi, te kooku doomu aadama la. Te suñu borom dane xaala alladi indahu ilmu min kitaabi, ki wax loolu dafa am xam-xam. Kon ngeen gis solos xam-xam ni mu amee solo ak fi ko Yàlla suñu borom dëxëñ ak fi mu ko dugal. Ndax jinne yi, li doomu aadama yi xam sax, jinne yi mën nañ ko bañ a xam ci kaw buñ jàngee. Moo tax suñu borom ci alxuraanu karim mu gën a beral ñi am xam-xam: laa yastawi alladina ya'lamuna walladina laa ya'lamuna innama yaxsha Allah min ibadi ulamaa. Loolu lépp suñu borom wax ko ngir gën a soññ nit ñi, xamal leen ne ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem. Waaye dëgg-dëgg ragal Yàlla sax, ñi xam ñoo koy mën ragal Yàlla, mooy borom xam-xam mi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne maanaam fadlul alimi alal abidi, maanaam ngëneelu borom xam-xam ci jaamu ko Yàlla. Jaamu ko Yàlla mooy ki xam ne sell na, Du rate waxtu julli juróom, di wér, di def lépp. Ñu ne ki borom xam-xam bi nga xam ne xam na Yàlla wala am na xam-xam te di jaamu Yàlla, gëne ne kooku, yonent sallallahu alayhi wasallam neen gëne ne ko comme ni ma leen gënee, ni ma leen gënee noonu la aalim boobu gëmee borom xam-xam bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu xamee loolu lépp tamit, da ngay gis ne ci Nahju Qadaa'il Haaji, Sëriñ Tuubaa mi ngi gën a encouragé naa na fi muy wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaaw. Sëriñ Tuubaa nee na nit ñëpp dañoo faatu, kenn dundut. Sëriñ Tuubaa nee na kiy dund mooy borom xam-xam yi. Te loolu yaakaar naa tey yéen ñi jàng ci wàllu nasaraan beeg jàng ci wàllu diine, tey xam nañ ne adduna bi ci xam-xam lay dox. Képp ku amul xam-xam da ngay sonn ci wàllu uti ni alal, da ngay sonn ci wàllu liggéey. Da ngay gis koo xam day jàng xam-xamam, moo xam diine la waxal àdduna, moo saa su ne moo lay supérieur. Liggéey ba gën a métti, ki amul xam-xam lañ koy jox, muy manee berbaak, muy leneen ak leneen, loolu lépp ñàkk xam-xam la. Kon nag Sëñ Tuubaa moo tax mu daan teel a soññee ci jàng xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne fa qaddimul ilma ala amal ida aradta an tafuza bil amal. Sëñ Tuubaa daan wax ne yow murid bi, kon na ngeen gaaw jàng xam-xam, te bala ngeen def lenn ngeen fekk ngeen jiite ci xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa gën naa insister sax ci xam-xam boobu ci Nahju Qadaa'il Haaji, muy téere boo xam ne bu ñu war di jàng la, téere boo xam bu ñu war di jàng la. Sëñ Tuubaa di ci gën a tàggate: wala takun fi kulli yawmi taarika taalluman suma bi amal ma nasika. Sëñ Tuubaa daal di wax ne yow murid bi, benn bis bu mu la rëcc te jàngoo xam-xam, benn bis. Kon nag li ñu ci war a jàng mooy jamono bi ñu toll, xam nañ ne murid yi ci jëm boppam am na ñu leen di gëmloo, am na ñu leen di gëmloo di leen xamal ne mbirum Sëñ Tuubaa nekkut ci njàng. Am na ñu koy wax murid yi naa ne mbirum Sëñ Tuubaa nekkut ci njàng, mbir mi ak taalibe la. Mais taalibe boobu war nañoo xam mooy lan. Mbir mi ak taalibe la. Ak taalibe mooy lan? Ak taalibe mooy xam-xam. Taalibe bu njëkk bañ ko daan wax mooy ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, avant muy fekk Sëñ Tuubaa xam na lépp ba taalif ay téere. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa moo ñëwoon taalibe nan lay war a jaar. Kon képp ku leen wax naa ne mbir mi nekkut ci xam-xam, ci taalibe la nekk, kon war ngeen ko laaj lan mooy ak taalibe. Te boo ko laajee lan mooy ak taalibe, mën na delluwaat fu dut ci xam-xam kese lay delluwaat. Kon faw murid yi ñuy jàng xam. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne wa min makaa'id la'inil mujrimi saddul murid ani ta'allumi. Man day xam naa ne ëllëg sama ginnaaw seytaane bokk na ci pexem, dana fexe ba sama murid yi mu dëddu leen am njàng. Kon nag Sëñ Tuubaa daana wax ne sax wa man nahakum ani ta'allumi fa nahyu ila dalal yantami. Képp ku jàkkaarloo yéen naan leen mbir mi gëm Sëñ Tuubaa kese la wala ak taalibe kese la, di leen découragé jàng, Sëñ Tuubaa nee na xam leen ko fa xalifatu la'in mujrim moo ko seytaane ñoo bokk aw yoon. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci li nga xam ne allazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana ulaa'ika allazina hadahumullahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Waltuf bina wa qawina wa kun lana wa ablana wastal xitaam rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi ajati kulli muslimi. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw bu ñu santee suñ boroom, di fab nuyoo beeg liñ fi war a wax lépp, ginnaaw bu ñu amee mbégte mu rëy ci suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi nga xam ne ni noo fi def lii te noo ko jiite, nu fab nuyoo beeg lépp teg ko ci Cheikh Ahmadul Yeddali mi nga xam ne mooy sunu rakk te jiite lii, mu tegal ñu ko ci loxob sunu kilifa Cheikh Mahamad Fadal mi nga xam ne nii mooy jëwriñi Cheikh Ibrahima Xaadimu Rasul. Buñ ko waxee rek, jërul ñuy tudd Sëriñ Daam, jërul ñuy tudd Sëriñ Xaadim, jërul ñuy tudd Sëriñ Maam Moor, ndax ñoom ñëpp rek mat na sëkk, macha Allah. Nuy sant suñ borom bu baax, ndax nuy bëgg a wax lu metti, ndax wax ci sa bopp dafa metti. Te jëmm ji ñu doon wax léegi di Cheikh Mouhamad Fadal ibnu Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Ibrahima ibnu Xaadim Rasul, Sëriñ Fallu Mbàkke mati moom Sëriñ Tuubaa tuddi ma boppam, dafa doy sëkk ci ndam. Kooku bu amul ndam, kenn dootu am ndam. Mu mel ni tamit la Cheikh Abdoul Ahad daan wax ne dund gu yàgg amut solo, dund gu yegg rek moo am solo. Moom nag ak dundam mu yegg lool, fan yi gàtt na waaye dund gi yegg na. Ndax bande bi ñu doon diglu léegi bu leeroon daanaka wax nañ ci lépp. Muy kaset bi, su ma juumut ci Sëriñ Saaliw, mais moom Sëriñ Xaadim moo doon def ay jàng, mu ñëw teew ca wax ko fa. Keroog Cheikh Mouhamadul Kabir mii moo ko teel rajo ba, ñun ñu ci bari ña nga fa woon. Lam doon wax lépp tamit nun dégg nañu ko, waaye nun du bis booba la njëkk ci ñun, du bis booba la mujj ci nun. Nun ñi nga xam ne ni suñ borom mayoon nañu xéewalu nuy jaxasoog moom, saa bu nu mosee jaxasoog moom, lu mu gàtt gàtt wat nañu war ci Sëriñ Tuubaa ne yokk nañu ca. Ndax man bu dee ci alxuraan du ma ne lim daan def ñëpp a ngi koy def, waaye bari jafe na ci ak mbo ak maasam ñu ko daan def. Muy kii sax dafa wax ne 20 si bi alxuraan, waaye man moom maa toog mu ne ma lu mat 20 at a ngi nii yoo xam ne nii kaamil bi bi set 2 fan laa koy def.
Te loolu su ko dee def mooy kon day mel ni bit bu set 30 isib alxuraan lay jàng. La ca njëkk a doon seede mooy kere bi sama rakk ji, suñu rakk ji soxna Sofi Mbàkke mi maamam wàcceeb liggéey, maa ñu war koo defal 8 fan, ma ànd ak Sëriñ Xaadim sama rakk ñu dem fa. Mu ne ñu ne ko dañ ko war a jàngal maami soxna Sofi kaamil. Daf nañu su dane ma su ngeen demee yaa Xaadim séddoo leen benn xaaju xaaj bi, bi ci des dinaa ko jàng. Daane ma ndax mu nekk sama wax fa. Kon loolu moom seede naa ca loola. Nit nag suñ ko waxee nekk alxuraan, kooko bu dee ci Sëriñ Tuubaa kenn mënu la ci. Toog naa tamit mu ne ma loolu day du ma ne sama moroom yëpp a koy def, waaye jafe na ci sama maas bu koy def. Fu mu mas a nekk da nga gis ne nooru daayira ni dana nekk ci loxo bi, Muqaddamatul Xidma du tëdd mukk te jàngu ko ba mu jeex. Kon loolu noonu ñett yooyu rek dafa doyoon sëkk ci alxuraan. Mas na maa toog, loolu waxuma ko waaye kim ko wax kookoo ma ko wax. Mu ne ma sëñ Fallu day nee na ma wird naa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci sama lal bi jëx ren ma di ko gis. Loolee nag defe naa ñëpp ñëpp amuñu ko, lu jafe lay doon. Mu nekk kon ci alxuraan kenn mënu ko ci. Bu dee ci taalibi gi nga xam ne sëriñ moo tax lu ñu topp Serigne Touba, moo tax Serigne Touba di ñu ramm, kenn mënu ko ci. Ndax lépp lu Serigne Touba mas a ko yonent bi moom ci doomi Serigne Touba yi la koy xool wala ci njabootu Serigne Touba gi. Mas na maa toog bis mu ne ma wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattalan yura walan yura fi seemi. Sëñ Touba sëñ yonent bi taxu ko di wax, waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko tax di wax. Daal ne ma ndax jikko yooyu mu wax foofu mboolem loo xool gis ko ci Cheikh Abdoul Ahad. Kon moom dafa bokk ci nun ñi nga xam ne ni xamuñu lu dul Serigne Touba, yaakaaruñu ku dul moom. Alxuraan luñ cee xool lu ne Serigne Touba lañ cee xool ak waa këram. Nit ku baax nag loolee lay def. Ba des mooy man fekke naa ba tàyyi ay jataayam, waaye ñi nga xam ne ñoom la gënoon a jaxasool ci waa kër Serigne Abdou Alaaji Serigne Baara Mbàkke moom Serigne Touba ak ci waa kër Serigne Fallou muy ay Seex Sëñ Seex Umeek ay Sëñ Tahir ak ñoonu, mosumaa gis mukk mu nuyoo leen ay dàll. Saa bu leen nuyoo day sumuy dàllam. Daana ma wax benn bis mu ne ma nit ñi dañuy jaawale ne nit loo ko mere mere wutu tee nga jox ko cëram. Kon loolu kuy dund ak taalibe moo koy def. Kon kookee nun loolu la ñu xam ci moom. Li ñu xam ci moom lépp nag mënuñ te wax fii. Mas naa wax tamit ne ma nit ñi day li ñuy wax naan waa sayidna illa bi ma alim naa, koo wax mu wax baat boobu, waaye la ko jiitu lañ ko war di fàttaliku. Ma ne ko mooy lan? Mu ne inna ab naka saraxa moo njëkk loolu. Daal ne te loolu kon li muy seede mooy seede nit ku lu bon ba noppi bëgg ko seede ne wa ma sayidna illa bi ma alim naa. Kon kookee moom nun am na bis boo xam li ma gën a kii ci ay mbiram, Sëriñ Saliou mii ak sëñ Mouhamadul Kabir, damaa xamatu ku leen ñetteeloon. Booba maa ngi dëkk pharmacie Golf. Sëñ Saliou mii ne damay seeti. Bi mu demee wax sëñ Fallou dana leen ma na daane ma na daane leen nañ dem, waaye bu leen ko wax dara. Fi ma toog ma jekki-jekki woo sëñ Saliou, xaw ma sëñ Mouhamadul Kabir, ne ko man de damaa yàkkamti, damay bëgg a tëdd. Mu ne ma ankoy sëñ bi may ñu tuut rek noo ngi ñëw. Waaye damaa toog jekki-jekki rek gis ko mu sol garam boobu mu ñëw. Bi mu ñëwee li ma njëkk a wax dane ma sëñ Fallou de daana wax ne képp koo xam ne nii bépp sëriñ boo xam ne xëy nga suba ba ngoon kenn su muy wut say dàll sa buntu néeg yow ba nga sol say dàll dem seeti leen. Kon loolu moom lépp Sëriñ Tuubaa la daan dund. Am nañu ci moom yaakaar bu baax, ndax alxuraan ak xasiida ñun loolu la ñu xam ci moom te mooy ndebal murit. Kon nag noo ngi sant Yàlla, di ñaan njabootam gi mu fi ba suñ boroom taxawul leen boppam, di ñaan ñun ñi mu fi ba ñun ñi jàng ci moom Yàlla bu ñu seytaane man, Yàlla bu yaakaar tas ci noonu. Lii nag liñ koy tëjee rek mooy Sëriñ Fallou mi moom Cheikh Ibrahima di jëwriñu kër gi. Maanaam waxoon naa ko Sëriñ Cheikh Mati Lay, wallaay lancim ba mu maree ba léegi damaa jàkkoor ne dafa ma ni Sëriñ Tuubaa laa jàkkaar lool. Loolee tamit moom mii rek laa koy wax. Dama ne ko ñun njaboote Cheikh Ibrahima gépp suñu mënoon kenn ku ne dagg sa dund ay fan jox la ko, danañ ko defal, danañ ko def ngir sa jëf ci suñu digg ak noonu. Kon noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér ba li nga li bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima sa maam ji ak Sëriñ Daam ak sa mag ji ak Sëriñ Xaadim sa mag ja ak Cheikh Mamadou Bassir ak Sëriñ Mamor, ñoom ñëpp Yàlla nañu ko def. Yàlla na la ko Yàlla mën na ba nga def ko. Noo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.